Indiwuñu fi lu dul sant ku tedd ki. Mu ngi noonu, du yomb. Nii nii sori naa ko, mais mu ngi ci digg mbooloo mi di aalu, te loolu muy wax lépp ku tedd ki rek lay wax, mooy que ni mooy borom fii. Mim réew Bamba ko moom, mu ngi noonu, Bamba moom réew mi. Mu ngi noonu, ku tedd ki rek a fi nekk. Mu ngi noonu, Fall aalu na bu ko nangoo réew mi jëm kanam. Mu ngi noonu, taalibe murid yaa nekk noonu, muridullah, murid fa Yàlla, Baay Faal yaa ngi noonu. Mën naa ni ñi gën ñi suñ borom gën a soppa ngi noonu daal. Lépp gëm-gëm bi rek mooy dox, ndax moom lañ gëm, ku tedd ki Sëriñ Tuuba. Fi la lépp xewee woon. Fii bi fi ku tedd ki di ñëw taroon na te ñëpp a ngi fi woon. Tubaab bi wax na, woote na, ku ñëw ndeysaan mu am nu mu demee. Ku tedd ki rek a ñëw taxaw, la mu dëggaloon, la mu tegoon loxoom, la mu confirmé woon, bu ko confirmé mu woon kon tey mën nañ ni drapeau bi mu ngi feneen, drapeau islam, umma islamique yëpp di ci jariñu ba tey jii nii. Mu ngi noonu, ku tedd ki su ne xas day rek daal ni wanaan nañu leneen, ndaxte retard bi amoon ci hiver beeg yooyu noonu yëpp ay misaal la woon. Mais mën nañ ni depuis bis boobu noonu ba léegi, Bawal ak Touba ak ba Ndakaaru ak Kees,